Fi ñuy daanale rek mooy sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñi ngi woon ci liggéey bi ci suuf, ca mën naa am doo leen woon bàyyi xel. Jëlale naa wax dëgg Yàlla sëñ Maam Xaali mi nga xam ne moo doon jàllale li fi am lépp, mu doon dem ni ma ko waxee léegi diggante As-Samadiyya, Xassida online ak Touba Monde bi. Ko defee kon am na ku ñuy wax sëriñ sëñ Thiam, defe naa ak sëñ Pen, waaw, Modou Mbaye Thiam bu Xassida online, waaw, Touba Monde bi mu ngoog. Wax dëgg Yàlla ku ci farlu la lool. Nekke noonu soxna Maam Jaara Bisri, tey jii moom lañu invité woon ca plateau ba As-Samadiyya, moom la sëñ Pen invité woon, mu doon fa def waxtaan wu ama am solo ci jaayante. Ca lépp mi ngi nekkoon ci cadre jaayante bi nga xam ne moom la ñuy def ci kër sëñ Touba gi ci Porte Recanati. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, ñoom it seen liggéey rafet na lool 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 ak Touba Monde bi ni ma ko waxee léegi. Soxna Ndey Kebe, macha Allah, Yàlla dafa def am mu nekkoon ci aw yoon, waaye lu ko jiitu mi ngi ci doon farlu lool ba ci soxna Maam Jaara moomu moo dégganteeg moom ba am ba mën a dem Touba, ndax Dakar la ne, waaye moo dégganteeg moom ba mën a dem Touba nekk ca plateau ba ngir jaayante boobu. Kon daal xam naa ñi ngi sëñ Mor Mbaye mu ngoog incha Allah. Kon daal ñi ngi sant ñëpp rek, di leen gërëm, di ñaan ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul suñ borom faj aajo yëpp ci zahir ak ci baatin. Ku fi andi woon ak wéradi, yal na ko suñ borom saafara. Ku fi andi woon aajo, yal na ko suñ borom faj. Yal na borom bi jàppandal mbir yëpp, ñu dajawaat fi beneen yoon ci jàmm buñ koy ubbi ci barke Alquran al Karim. Jërëjëf jëf, jërëjëf jëf.